Bon, information bi nag bi ñuy wax faatu ki nga xamante mooy Papito Kara, am na ñu naan wéragul, am na ñu naan nen def nànk bu ñu waxagul. Waaye bu ñu dégloo ki nga xamante ne mooy Timbo Samb nekk foofu ci Espagne, ñuy def nag liggéey bu rëy, ñi nga xamante ne dañuy atterrir foofu ci gaal gi. Ñoom Timbo ñi nekk foofu dañ ciy def liggéey bu rëy. Moom laa dégg mu confirmer effectivement ne ki nga xamante ne mooy Papito Kara bokk na ci six personnes yi nga xamante ne ñoo décédé. Voilà, mais nag ba léegi bon, mënuma teg baaraam na c'est maanaam c'est avéré daal. Bon, fii position nit ñi taxaw fa laay taxaw, neen xaar daal peut-être ba am lu leer. Voilà, mais Timbo moom confirmé na ko. Voilà, Timbo confirmé na ko ci page Facebook. Loolu nag la majeure partie ñoom ba tey dem ne neen xaar daal, neen xaar. Donc comme te information la te dafa nekk information bi tiis, duñu gaawantu di wax, mais xam naa ne daal Timbo confirmé na ko. Di ñaan Yàlla rek, yal na ko Yàlla dimbali daal, mu bañ a nekk li am, mu bañ a nekk dëgg daal. Fu mu nekk nii xale yi sax ñoo jaxasoo, doo xam sax li ngay wax. Waaw, doo xam sax li ngay.